Lu jar a may tudd ndax yorul benn jikko. Waaye tudduma Caat Sekk, tudduma Samba Seck. Ah, sulaar.
Moom moo génn wax waxu oto bi te moom la Waly may oto bi.
Question bi ma kii posé at sulaar bi ñoo tombé, moo tax ma wax ko.
Kon looloo tax nga ni.
Waaw, ma wax sulaar bi, waaye junj doy na borom xel. Sénégalais yi seetaan dofuñu. Te it dofoo ndax xam nga. Loolu am solo. Kan laa ni sulaar la? Ah déedéet, kooku xamoo ko. Kooku xamoo ko, ab sulaar la rek bu ñu may oto.
Yow fi mu toll nii li ngay wax nii xam nga ko, xam nga bu baax a baax question bi nga xam ne tey moom laa la posé, dañ cee nanguwul tontu, mais tontu ci.
Buñ may oto muy fa ndax na nëxi ab sulaar la daal, foofu laa mën a yem. Mais tudduma la turu Caat Sekk ne sulaar la. Caat Sekk sama frère la, sama frère la. Ay, mais nag bàyyi naa ko. Waaw. Ah, man nag kaay ma wax la, man su ma la jàppee di la defal teraangaat lu mu mën di doon jëmmi waalee tax de ci artiste yi. Waaye bés boo toogee yàq waale moom ca nga may mujjee teg bët.
Moom dafa yàq waale.
Ah mais yàq waale mënul toog nga toog ñëpp di la seetaan si ki la invité nga xam ne noonu waale.